Aleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 2 juin 2020, ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Sunu lamb la ñuy xëy dooreeti ko tey. Yëglikaay bi nag tey dafa xëy ñëw ci gëstu bu doy doy waar. Ñeenti mbër yoo xam ne ku ci ne maanaam daal yow ci làmb moom marqué nga la nga xam ne nii mooy sa empreinte ba ñëpp xàmme la. Ka ca jëkk mooy ki nga xam ne nii moo di Yaxya Jóob Yékini, Mohamed Ndao Tyson, Baboy ba ci Tafa Gueye. Jàpp na ne làmb ji ba tey ñu ngi jooy ñeent ñi nga xam ne day jàpp na ne ay mbër lañ yoo xam ne daal mbër lañ yoo xam ne yeggoon nañ foo xam ne ci wàllum tolluwaay ci réew mi ak ci fonk làmb moom ne na fi mu nekk nii ngir amati leen jafe na. Yaxya Jóob Yékini mi nga xam ne lépp la matale woon ci wàllum làmb, Tyson ma nga xam ne mbirum kase ya moom moo ñëw yokku ko, maanaam révolutionné ko bu baax a baax a baax. Baboy ma nga xam ne wàllum soo ak feeling itam loolu lu nekk mënoon na ko ca, moom itam bàyyi na. Tafa Gueye tamit booy tawoon ba nga xam ne fa mujje doy na waar. Mel ni ki daal ñeenti mbër yi moom boo bëggee dégg dëgg sunu làmb leen day loo ci mën a dégg làmb jaa ngi leen di jooy ba tey te itam noppeeguñu. Waaye jamono jooju ñu leen di jooy nag am na koo xam ne seen rakk la moom man maanaam moom itam day histoire làmb marqué na ci boppam, muy Eumeu Sène, l'homme de taille sing, ancien roi des arènes ba. Yëglikaay bi nag kii nga xam ne mooy Eumeu moo daan Lac de Guiers mi nga xam ne am na juróom-ñett yoo xam ne mënu kon koo daan, Eumeu ñëw daan ko yemu ca. Balla Gaye 2 mi nga xam ne jàpp nañ ne ci ñi dàq bëri ci làmb la bokk, moom Eumeu Sène moo ko daan ñaari yoon, muy loo xam ne lu doy doy waar la. Dal di yemu ca nag, dal di fekk Bombardier fa mu ne, dal di nangu la nga xam ne moo di ko roi des arènes ba ca moom. Moo tax yëglikaay bi ñëw ci moom Eumeu Sène, jàpp ne day moom histoire làmb jàppal militaire su ko wax te kenn du ko ci boole moom Eumeu Sène, ndax nag ay def defam ci làmb moo doy waar. Sunu làmb xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu ci moom mi nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Keneen koo xam ne nii yëglikaay bi ñëw na ci moom, mel ni ki moom buntu ba ñoom Eumeu Sène ne moo nga fa taxaw jonguru leen di ko fëgg, muy Garga Mbossé. Yëglikaay bi ne day li leer ba leer fi mu nekk day pare nag ngir def grand show moom Garga Mbossé, parce que li am ba des daal buntu mag ñi mu ngi koy fëgg de moom Garga Mbossé, ndax nag ay def dafa fi mu te làmb itam day mu ngay avancé di yokku ndànk ndànk moom Garga Mbossé. Yëglikaay bi di sunu làmb xëy tey ñëw wax nu ko ci gëstoom ga nga xam ne nii moom moo di Boubacar Niang. Ba tey bu nu continuer ci sunu lamb, keneen koo xam ne nii moom ay def defam itam daa mel ni ku ko gën a may loxo mu gën a dem da muy Boy Bawal. Yëglikaay bi ne li leer ba leer daal, ginnaaw boo ko fi ama neex daani woon jël bu gaaw ba, ba mu ca jógee nag mar la li jël moom tamit daan ko jël bu gën a gaaw. Moo tax yëglikaay bi jàpp ne fi mu nekk nii day ngir gën a mën a naaw nag moom loxo daal lay xaar ko ko jox, moom mi nga xam ne mooy Boy Bawal ma nekk fa nga xam ne mooy ci réew États-Unis. Keneen koo xam ne ni moom commencé na na mu commencé tamit bég na ca, muy Mohamed Diop di promoteur borom Diamonds Event. Moom nag moo fi tëggoon ka nga xam ne nii moo di jëtle ak jamtéeri bu Kayaar. Yëglikaay bi ñëw na tey dalal ko ci xalima ak Abdoulaye Dembélé. Moom li mu wax daal nee na na mu commencé ci lamb neex na ko trop. Pare na tamit ne na ngir dëggal jox nag amateurs yi ay galaa yu neex a neex, waaye du ca yem de. Laaj nañ ko diggante Sa Thiès ak Garga Mbossé, loo ci mën a dégg moom bokkoon na ci la mu bëgg, waaye nag daa jàpp ne ñoom day li am ba def daal seeni kase moom wala seeni mbir dafa diis gan ba yëkkati ko xaw naa jafe. Am na leen loo xam ne sax jot na koo taxawal muy Youssou Ndour école de Balla Gaye ci Guédiawaye ak Bébé Julde école de Cheikh Mbaba ca Bawol. Moom mi nga xam ne mooy Mohamed Diop moo fa jaar. Yëglikaay bi xëy tey ñëw dalal ko, seq moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Keneen koo xam ne nii wala keneen, waaw, keneen koo xam ne nii daal moom itam day social la ay supporteram di def wala ay soppeem, muy Boucar Ndour bu Lutte TV. Ñoom daal fa bi filee ma nga xam ne daa wéri daal la ñu fas yéene dajal ab som jox ko ko jàppale ko ci feebaram boo nga xam ne nii moo ko tëral, moom ma nga xam ne nii moo di Fabi Félir. Dama fay jógee nag dem fa nga xam ne nii moom moo di journal Record. Record nag moom Papa Sow la ñu xëy tey dalal. Papa nag moom nee na am na yeneen affaire yoo xam ne nii wala yeneen mbir yoo xam ne ñoo ko gën a intéressé ka di ko wax fi mu nekk nii ay waxi écurie Fass. Moom Papa Sow loolu la wax. Jàpp na ne tamit ci ab jàkkaarloo diggante Fass ak écurie ba mu ne wala moom jàpp na ne daal waa Fass Fass lañu, parcelle parcelle la. Te li am ba des daal bés boo xalaatee ne kon xëy na xale ya nga xam ne ñoo nekk ci écurie ba war nañu bëri waa Fass tam, moom daa mel ni daal gisu ci ay jafe-jafe, ndax lépp daa jàpp ne lamb la. Waaye yemu ca de, Alioune Sarr itam jox na ko ay conseil. Moom Papa Sow jàpp na ne daal Alioune Sarr fi mu nekk nii kees war a joxum cër la, war koo teg place am, ndax li mu fi def ci lamb bëri na. Waaye yemu ca de, waaye Papa nag ne na ko man day docteur su ma tolloon fi nga toll tey damay lem bagage ba mu jekk joxe ko dem dal di bàyyi ne ci sama yeneen i mbir. Loolu mooy wax nga xam ne moo di Papa Sow. Mel ni ki nag Papa Sow école am ba mu ne wala léegi ba mu sanc bees moom daa mel ni tam day xeexu corona bi fas nañ ci yéene dugal seen loxo, ndax nag suba moom lu toll ci 1000 masques ak ay saabu ak ay sel école ba nga xam ne nii wala école yi nekk ca unité 19 lañ ko fas yéene dugal, mu ànd ca président école ba di ka nga xam ne nii moo di père ba. Record a xëy tey ñëw waxañu lu mel ni ki noonu, mel ni ki foofa daal loo ci mën a dégg moom jàppal loolu la école ba Nar a taxawee. Keneen koo xam ne moom mu nga fa nga xam ne moo di ci Leewtoo TV di Mbaye Diouf. Mbaye nag moom jàpp na ne diggante Balla Gaye, Eumeu Sène ak Modou Lo, nee na ñoom ñett li tax ñuy daanante en moo am ci seen diggante. Waaye nee na daal loo ci mën a dégg lii moo tax Eumeu Sène nag moom Mbaye jàpp na ne dàq ko bëri ci làmb lu jafee-jafel. Waxi Mbaye Diouf mu nga ca Leewtoo TV. Ñëw na tamit ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ak lam joxoon Tapha Tine. Loolu lépp mu nga fa tegee ni dege. Mbaye Diouf a xëy di ko wax. Yàgg maar en la wax. En nag daa mel ni du lu baax, waaye li am solo ba am solo daal xam naa lu ca biir géew ba la, ndax saa yoo gisee ne bëri nañ ba pare ñoom ñëpp ay bokkaat ndey bokk bàyyi, ndax bëri ki dem bu yàgguloo njaay bi way juru Modou Lo wàññe ko, ñu ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Gis nañ fa Balla Gaye biir kër Modou Lo, gis Eumeu Sène ca armée ya, mel ni kon daal bu ñu toll nag ci sport pression ya ak neer ya ñooy tàng, ku nekk di défendre sa gox, te yàgg maar nag défendre sa gox defe naa nag ci fulla la bokk, waaye sport jii di làmb danañ fola yàgg maar, waaye boo daanu da ngay rus, yow nag Yàlla boo rus, waaye faalit Yàlla bu mu rus.
Salaamaaleykum mbokk yi suivre Leewtoo TV, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax na moom nañ leen torop. Weekend bi guddoon na, moo tax démb gisu leen ni tey ñu daal di ñëw ak yéen ci li nga xam ne ni mooy seen jàngat ginnaaw bi nga xam ne ni Babacar dafa ne li nga xam ne moom mooy revue de l'arène bi. Babacar, nuyu naa la.
Aïssa, fay naa ah, di nuyu internet Leewtoo TV, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, te di ko saako ci yéen comme ni nga ko waxee rek. Weekend bi guddoon na ak feet beeg yooyu, mais bëgg nañ ñëpp waaw.
Babacar, dañu ñëw ci li nga xam ne ni mooy jàngat bi, njëkkee ko ak sunu lamb. Sunu lamb tey xëy si une daal di andi ki nga xam ne ni mooy Baboy, Tapha Gueye, andi Yékini, andi Tyson, ñi nga xam ne daal marqué nañ lamb Sénégal, mu andi leen ku nekk mu ñëwaat ci sa parcours ak sa jeexital carrière.
Waaw, muy ñoo xam ne nii defe naa ñeent ñooñu, bu dee Mohamed Ndao Tyson la, yaakaar naa ne wala sax mën naa jëkk ci Tapha Gueye, ndax moo leen jiitu, moo leen njëkk a bëri. Ndax su ma jumul 86 la commencé moom. Yaa ngi dégg, defe naa ne tey Tapha Gueye bu ñu wër ñi dàq bëri Sénégal, bu ñu dee tànn cinq personnes, fa mu bokk ci cinq yi, xaw ma nag ban place lañ koy jox, mais dina ci bokk. Defe naa ne itam bi mu ñëwee ci lamb am tax nañu baree baree bari, Tapha Gueye tax nañu nekk tey ay mbër. Te itam yaakaar naa loolu moo lay wan ne kon carrière am maanaam tegoon na ko fi ñu ko war a teg ba def ci li mu ko war a def ba jeexal, ndax commencé carrière ba jeexal ko ci jàmm loolu yombul. Kon kooku defe naa ne tey prestige làmb la. Bu dee ki nga xam ne ne mooy Yaxya Jóob Yékini la itam, moom maanaam ci côté caractère, fonk li ngay def, am fulla, bañ defet doo fay làmb, ah fonk ko bañ ne yow sax dafa am, parce que dama ko dégg benn jour ay sax mu ne champion du mën a xeex kese, du mën a bëri kese, mais champion bopp la, champion jikko la. Te Yékini loolu bokk na ci li ko sàmm ba bi muy bàyyi làmb la door a am ñaar defet, te ñi ko daan la mu leen magi xaw naa bëri, muy Balla Gaye ak Lac de Guiers. Buñ ci jógee yi Tyson tamit yaakaar naa ne kenn du la ko jàngal, moo révolutionné làmb, loolu moom ñëpp xamal nañ ko ko. Waa yokku kase yi, yaa ngi dégg, ñëw ber écrit en tant que jeune lu kenn xalaatu kon ñëw taxaw wane boppam. Yaa ngi dégg, mu nekk koo xam tamit royukaay ci communication, royukaay tamit ci yaram, te mësuñu ko dégg tamit ci nit wax ci moom dara, moo xam même lu normal wala normal, Tyson tontu loolu moom mësu ko dégg ci moom. Baboy nekkoon koo xam ne moom tamit ci biir carrière dama nag benn moom mu metti, mu demaat dem Italie, moodu moodu dellu si waat, mais bi mu dikkaatee dafa nekkaat ci lancé bu doy waar, bëri fi ay combat yoo xam ne defe naa diggante ak Bombardier Thiès, diggante ak Gris Bordeaux, ah daan leen ay daan yu doy doy waar, diggante ak Yékini, nekk mbër moo xam ne ni audace, maanaam am sañ-sañ, am gëm-gëm, fit wi, jom ji ba la mbaroo di lu ragal tur na jox nañ ko ko ngir la njàmbaaram ba bi muy bàyyi lamb. Moom defe naa mooy mbër seul bu mag wala tey boog koo xam ne mooy mbër bi génn par la grande porte, parce que bi muy bàyyi xale la daan, muy bàyyi mu bunt jël bu rëy rëy la ko daan. Kon ñii moom defe naa ne dañ leen di wax rek Yàlla leen Yàlla mooy fan gudd, dafa leen wér gi yaram, parce que itam vraiment daal macha Allah daal mel ni ñoom ci làmb dootina jafe daal.
Amiin la ñuy wax Babacar si ñaan yooyu daal dem seet ki nga xam ne ni mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène moom di bëri ba tey, mais tam suñu moom tam ñëw na ci ki nga xam ne ni mooy Eumeu Sène ak ay jaloore, parce que nee na soo xoolee ki nga xam ne ni mooy Eumeu Sène moo fi daan ki nga xam ne ni mooy Balla Gaye 2 ñaari yoon, daal di daan ki nga xam ne ni mooy Bombardier, nekk di roi des arènes. Mu nekk ay affaires yoo xam ne marqué na carrière Eumeu Sène.
Waaw, boole ca la mu njëkk a def mooy Lac de Guiers la njëkk a daan, koo xam ne am na su ma jumul huit ans de daanee su ko, moom moo ko njëkk a freiné ci jël bu rëy rëy rëy. Eumeu Sène moom tamit yaakaar naa ne bàyyeegul lambam, mais marqué na empreinte am, ndax maa daan Lac de Guiers, daan Balla Gaye ñaari yoon, nangu ci Bombardier roi des arènes. Dafa naa ñetti mbër yi kese kese doy nañ ci carrière boo leen mënee daan. Yaakaar naa kon moom itam jaaraama lañ koy wax, di ko wax ne ko daal moom itam vraiment am na lu bëre bare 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 lu mën a ci làmb, xarañtee moom ak mën bëreem ak xam fi muy jaar mbër. Waaye defe naa ne tey loolu mu def nag moo lay wan ne moom Eumeu Sène tamit un grand waa champion bu mag a mag la daal, personnalité la ci biir làmb tey waaw.
Babacar, dañuy dem seeti Garga Mbossé. Garga Mbossé tamit di nekk jeune boo xam ne nii ñu ngi wane boppam ci lamb, mais ay jamono jëm do combat bi mel ni ñu ko xaw a të. Suñu lamb tamit ñëw tey ci li nga xam ne mooy carrière ak Cour bi mu bëgg a dugg mooy cour des grands bi, ndax pare na pour grand saut.
Waaw, pare pour grand saut, waaw, loolu day dama naan Garga fi mu nekk nii pour man war naa pare, parce que li tax mooy def mu ngi bëgg a def tuuti ay at ci làmb, te itam am na expérience su làmb, xale la, te itam mën naa bëri, te mbërum cosaan la, parce que raar na tey ci làmb ñu bëri cosaan yi. Ah, moom buñ koy compter dañ ciy bokk mu gar, ndax ku ne gis na fi mu mujj ak Moussa Ndoye, cosaan ba mu incarné kër ci biir Iba Mar Diop, muy mbër moo xam ne nii defe naa ne tey am na lu tuuti loo xam ne su ko defaatoon rek mag ñi dañuy bëri ak moom, day dugg ci seen biir. Kon yaakaar naa man sama gis-gis mooy Garga fi mu nekk nii, waxuma la sa grand saut, mais ci sama gis-gis yaakaar naa war na pare sax lu ëpp grand saut fi mu nekk nii Garga Mbossé.
Pare na ki ku ko may chance la yàlla.
Waaw, moom kay ku ko ne, moom kay li ma la wax ne kii Garga fi mu ne nii ku ko ne kaay lay dégg, mag bu ko dalal loxo di ngeen bëri, waaw.
Donc dafay ci combat yi la ñuy des, daal di seet ki nga xam ne ni mooy Mouhamed Diop di promoteur. Moom nag ñëw na ci li nga xam ne ni moom la bëggoon muy combat ki nga xam ne ni mooy ñoom Sa Thiès ak Garga Mbossé, mais nee na nag kese bi nag moom moo diis. Moo tax moom daal cee génn tuuti daal.
Waaw, lu diis day moom boo ko meebee mu diis. Dégg naa sama waaja noonu na ma da nga ko fay bàyyi, xam ne du sa cër. Waaw, loolu mooy am. Kon xëy na moom bu ko meebee mu diis mu teg ko. Mohamed Diop nag dama koy nuyu di ko jaar, parce que dafa nekk ko am dama ko fonk, parce que yaram ak humilité bi. Parce que boo ko gisee da nga naan kii est-ce que comme daf may jox ku mel ni yàgg, maanaam dal bi ak simplicité bi. Boo xoolee man bi ma koy gën a xam dëgg-dëgg mooy ma demee di ko dégg mi doon muy wax ak man, boo xam fi mu jaar, fi mu jànge, fi mu dëkk yëpp, muy koo xam ne nii tey defe naa seeraawu këru jaaykatu gasal bu mag fa la nekk di fa liggéey, muy personnalité. Kon yaakaar naa tey bi mu ñëwee ci làmb tamit combat bi mu jox amateur yi muy jam téeri jet li, defe naa ne keroog ku nekkoon arène Iba Mar Diop wala arène nationale bég na. Te tey bu bëggee Garga Mbossé ak Sa Thiès itam defe naa ne ñooñ nañ ko jéem a rek comprendre wàcce kasa pour mu leen a tëgg. Te yemu ci ba mu ci jógee andi na Bébé Diouldé ak Youssou Ndour tëggaat muy combat soir bu neex, muy promoteur boo xam ne daal yaakaar naa ne bokk na ci relève bi pour at yi ñu jëm su soobee suñu borom. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom.
Waaw Babacar, bu fekkee suñu lamb la dañuy daal dem jeexal ak ki nga xam ne ni mooy Boy Bawol. Boy Bawol nag fan yi lamb ji mel ni lu xaw a dëgër ci moom. Gis nañ ne diggante mag Ama Neex nga xam ne moom la mujjee bëri mu mujjee.
Waaw, dafa
ak Marley tamit, diggante mag Marley tamit.
Waaw, Boy Bawol ma koy nuyu depuis États-Unis d'Amérique, parce que moom Garga Leewtoo moo kële moo boy Ama Neex Boy wala bu ko tëggoon combat bu gaaw keroog ak fa nga xam mooy Amadou Bëri. Waaw, bu ci jógee itam defarwaat na, ndax moom Marley lañ tëggoon daaw ca fa nga xam ne mooy Iba Mar Diop, mu daan ko jël bu gaaw. Waaw, fi mu nekk nag ah xam naa ne affaire yi moom nu muy def ba génnaat lay wër ba gën a génn. Moom nag mbër la boo xam ne macha Allah rëyul guddul, waaye ku mën a bëri la, te it ku dëgër la moom Boy Bawol.
Am na
Waaw, tey am na endurance bu bëri, mën nay bëri 40 minutes sax. Kon yaakaar naa tey rek utal ko adversaire mu bëri rek moo ciy des.
Dañuy dem fële ca Record fekk fa Papa Sow. Papa Sow nag ñëw na ci li nga xam ne nii mooy waxtaan bu yaatu ak ki nga xam ne nii mooy Abou Ndour. Abordé na ay sujets yu bëri nag ci biir, mais nee na tamit tey pourquoi pas mbëru Fass waroon bëreek ki nga xam ne nii mooy écurie waa Jàmbaar Wrestling, pourquoi duñ ko nangu?
Jàmbaar Ma ne waaw, non, pour man de si sama gis-gis xëy na moom Papa Sow la xel war ta nangu moom muy bëreeg mbërum Fass. Loolu moom yaakaar naa xel du ko nangu te xaalis du ko jaar. Waaye kantaan nag xale ya nga xam ne ci écurie ba lañ ne ñu di leen formé ak xale yi nekk écurie Fass, defe naa ne bu leen làmb boole war nañu mën a bëri, parce que tamit il faut que ñu nangu ne sport la ñuy def.
Sport la ñuy def.
Yaa ngi dégg lu ma la nangu bi mooy lan? Ñee Parcelle la ñu ne seen écurie Jàmbaar Wrestling Academy, ñu nekk écurie Fass, ñu di ay xale, ku ci ne liggéey lu tax nga war a bëri sa moroomu xale, war a fay ko xaalis am ci succès, loolu kenn waru la ko xam. Kon xalaatu Papa bu yaakaar naa du lu garaaw quoi. Waaye xëy na moom Papa Sow bu ñu noonu tey mu ngay bëri ak waa Fass, ñu bëri dinañ ne loolu waru ko. Waaye nag bu dee xale yi la nga xam ne ñoom la ñu ngi leen di former ci écurie ba ak xale yi ñuy former Fass, ëllëg lamb war na leen mën a boole ñu bëri.
Ba tey si Papa Sow ñuy wax ci combat am ak Siteu. Papa Sow nag di xam ne lenn rek mooy des mooy toog déglu ba xam ne kañ lañ koy mën a tëggaat.
Waaw, loolu de moo ci des, ndax li tax mooy ki nga xam ne nii moo fi toog muy corona, moom moo tax ba ku ne fi mu ne yaa ngi déglu. Kon déglu rek ñaan yàlla corona jeex, parce que mook Siteu heure bi waroon na fekk ñu bëre ko ba ku ci néew di war beneen yoon. Te gis nga rek li ñuy wax ne jàmm bi moom sabab la am, ñoon dogal yi suñu borom koy jël. Yàlla na jël dogal nag dindi nu corona ba mu jeex, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tey dañuy des ci Papa Sow ak écurie moom mu daal di def geste par rapport ak li nga xam ne ni mooy corona bi, daal di jënd 1000 masques ak ay gel dimbali ko li nga xam ne mooy école bi nga xam ne dañoo war a reprendre.
Waaw, muy lu am solo, loolu dañ koy rafetlu, parce que defe naa ne Papa Sow tey bu defee loolu ànd ko président ba di père ba pour seen école yi nga xam ne ñu nekk ca Parcelle wala ci unité 19, defe naa olof ne na mbay ci sa wewu tànk. Sama bopp mu la gënal du bañ naa la. Unité 19 nga dëkk di fa mbër, nit ñi di la supporter, tey lu mel ni dugg fa, élèves yi war a demaat ci classe yi pour jàngi, nga jël ci say moyen jox leen ngir ñu mën a moytu feebar bi. Defe naa loolu duñ mën a def loolu, rafetlu ko vraiment, di wax ne daal geste bi noble na trop.
Di nuyu président bi, père ba ak encadrement école bi yëpp, di leen wax ne daal geste boobu moom rafet na, te yaakaar naa su ma juumul suba lañ ko fas yéene def, incha Allah, ci mercredi bi.
Waaw, ñu jeexal ak li nga xam ne ni mooy Leewtoo.net, ba kii Babacar, parce que soo demee fekk nañ fa ki nga xam ne ni mooy Double Less 2, mu nekk macha Allah koo xam ne ni mën na bëre, mais année ñu toll daal saison blanche saison na ko avant muy dellu si, defoon na 3 ans, ñu dellu si léegi ren lay defaat trois saisons yoo xam ne tam du bëre, muy six saisons blanche ci carrière.
Ci carrière juróom.
Ci talent bu mel noonu mu nekk loo xam ne mi ngi koy tardé.
Non, les deux kay waxuma la sax talent, waaye mën a bëre bu mën a bëre, xeex bu muy xeex. Waaw, gis nga rek làmb tey bu toogee ay 6 ans ci biir carrière yoo xam ne bëriwu ko, loolu lu méttee. Mais su ma jumul ci diggante mu bàyyi ma ñoon, yaakaar naa la mu di bëri.
La mujjee bëre.
Yaa ngi dégg, tey daanoon ko 2016 2017, muy mbër moo xam ne tam làmb soxla na ko parce que ci carrière, diggu carrière am la toll. Ak li ñuy ñaan daal mooy Yàlla na Yàlla def ba lii jeex, ba booy ñoom ñooñu ñëpp ku ci ne mën a am adversaire pour mën a bëre, pour que làmb ji mën a booster waat, dox dem ca kanam quoi.
Waaw Babacar, loolu la ñuy jeexale daal tàgg ñi nga xam ne ni mooy internet yi suivre Leewtoo TV, di leen jaajëfal ci ànd bi, di leen ñaanal jàmm fu ñu munti nekk, di ñaan Yàlla rek mu sàmm ñu baax, musal ñu, muccal ñu ci li nga xam ne mooy jàngoro ji lëmbee àddina baax.
Amin Aïssa, yàlla na ñu yàlla sàmm, musal ñu, muccal ñu, te ñi mu jot a dal te ñu tëdd ci lali hôpitaux yi, yàlla na leen Yàlla wéral, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci faatu itam Yàlla yërëm leen ci jéggal leen, di wax ne que rek àddina tëdd noonu, kon nag xëy na am na lu la war a jël, waaye ñun ñi fi des yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu bokk si ñuy net li atum corona bi. Di ñaan Yàlla musal ci bépp Sénégalais, mais di nuyu waa Petersen, rawatina ku mel ni nag ki nga xam ne nii moom mooy Mor Diouf bu Petersen, Mor Diouf bu baax bu Mod la di nuyu jaaykat yi nekk foofu yëpp, ndax des fois ma sol ay yére yoo xam ne ñoom ñoo ma koy jox. Gis nga may sol nii tey, Mor Diouf ma koy jox, ma koy nuyu, di nuyu Babacar bu Mod la ma Jib Sène, ah ñoom Cheikh Lambaye, waa Petersen bi yëpp maa ngi leen di ziar, di nuyu Yàgg Mar mu Cheikh Béthio Thioune, maa ngi mu Serigne Saliou Fall Talibé Baye Niass, Biram Ñing mu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall, Ayda mu sëñ Babacar Sy, Aïssatou Faye mu sëñ Babacar Sy, Ndey Kumba Fall mu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, di nuyu équipe bi, di ñaan Ndey Kumba yàlla na ko Yàlla wéral, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu internet yëpp, rawatina fans club Babacar, fans club Leewtoo, mais fans club Boucar Ndour tamit def nañ seste bu rafet, ndax Femme Philippe ku ne xam dafa amee jalis, ñu dajale tey koom nu mu toll fas ko yéene jàppale, te lu mel noonu itam fans club Babacar ñu ngi ci woon, mu mel ni ko ñu bokk teen rek mais la xasay ay sa yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amin Babacar, ba suba ak jàmm incha Allah.